Asalaamaaleykum mbokk yi, teel a talaata, 2 fan ci weeru kori ci atum 1443 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo ak 3 fan ci weeru mai ci atum 2022. 2 fan ci weeru kori dafa bokk ci lim yu fàtt yi, kon tey ci talaata ji rafetul. Talaata ju nekk rek dees cee tere tere waccandiku ku ca watu wala ku ca ñaw wala ku ca daloo. Ñaanuk bis bi: yow Yàlla, noo ngi lay ñaan njëggal ak jàmm àddina ak alaaxira. Allahumma inna nasaluka al afwa wal aafiyata fi dunya wal axira. Xadiisu bis bi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: ku woor weeru koor teg ca 6 fan ci weeru kori bi, mi ngi mel ne ku woor at mépp. Xadis bi Muslim moo ko nettali. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: man saama ramadaana suma atbaahu sittan min sawal kaana ka siyaami dëhr. Rawaahu Muslim. Waxtu julli yi: suba waxtoom na tàbbi 5 waxtu wu tegal 30 simili, tisbaar 1 waxtu wu tegal 31 simili, tàkkusaan 4 waxtu wu tegal 31 simili, timis 7 waxtu wu tegal 25 simili, gee 8 waxtu wu tegal 36 simili. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre yu ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre yu ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètre yu ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6 waxtu wu tegal 45 simili, di so 7 waxtu wu tegal 21 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.